Laajee ñu wax dëgg, da ngeen leen dóor, waaye bi ngeen leen dóoree nag dañoo fen. Wax boobu day wane ne kon lañu njëkkoon a wax moo di dëgg. Ñoom armée bi lañu àndal, waaye ànduñu woon ak njëgg ma. Foofu nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca tey ga mu laaj leen ne leen: naka seen mbir ak naka mbiru waa Quraysh, Abu Jahlin ak ñi mu àndal? Ñaari xale yooyu wax ko ne ko ñoom daal soriwuñ leen, yegg si nañu daanaka ñooñu yónni woon, wante bis bu nekk ñoom danañu rey 10 gëléem tey, bu ëllëgee ñu rey 9. Ci xam-xam ci wàllu calcul ak ci wàllu ak ñaw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, booleeg li ko Yàlla defal, xam na moom yonent bi ci rey googu ñuy rey 10 gëléem par bis wala 9 gëléem par bis mu nekk seen dund. Ci la xame ne kon mbooloo mi Abu Jahlin àndal 1000 soldaar la wala 900 soldaar. Mu mel ni kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na loolu bu baax. Gannaaw ba mu ko xamee itam, jàpp na njàmburam noppi, ndax xam na ni itam wax dëgg Yàlla yéefir yi ñoo ëpp lim, wante ku ànd ak Yàlla itam kenn du la mënal dara, ndax kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi iznillah wallahu ma'a sabirin. Moo tax bi ñu ñëwee ñoom jullit ñi ba yegg si Badar, ñu ngi wàcc ci barab bu nga xam ne suuf sa def di suufu beeñ. Jullit ñi amuñu ndox, ñu ci bari commencé yokkat ndax coono bi bari na, te itam ñu ci bari yàggaguñu ci lislaam, seen pas-pas dëgëragul. Xëy na muhajirun yi nga xam ne ñoom sonaloon nañ leen Makka, ñi gàddaay dem Éthiopie, am neen formation bu dëgër boo xam ne mbir mi daanaka diisul ci ñoom. Waaye nag ñi nga xam ne yàggaguñ ci lool, xawoon nañu daal di jàmbat coono bu metti ak ñàkk ndox ci waxtu woowule ak ndox bu metti bi. Nee na foofu nag ci la leen Yàlla roofee ak ngëmbentu, ñoom ñépp ñu commencé di nelaw nelaw yu xóot. Loolu itam sirru la bu Yàlla def, ndax nit bu sonnee su nelawee noppalu. Nelaw googu tax na seen coono lu ci bari wàññeeku na. Ci biir nelaw yi ci la Yàlla wàccee benn taw. Bi Yàlla wàccee taw bi, ñu naan ca ndox ma ba màndi, ñi tilimoon ñépp sangu ca, ña amee woon janaaba itam sangu ca, ña bëggoon a jàpp itam jàppi ca. Suufu beñ ci doon dox te moo di suuf su nooy si dëgër ba nekkatul gannuus bu leen di sonal. Léegi nag mu daldi neex lool ci dox. Foofu nag la jullit ñi amee chance su jiitu gaañi nag Badar. Yéeféer yi nag mbir mi metti ci ñoom, ndax ni taw bi nekkee xéewal ci jullit ñi, noonu la nekkee musiba ci yéeféer ya, ndax dafa ngirool seen yoon ya ba seen ndox yombul woon. Moo tax jullit ñi jiitu leen Badar. Moo tax moom la Yàlla di wax ci Alquran ne di wan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko maa la digoon ñaari kuréel yi, ne ko: wa iz yacidukum allahu ixda taifatayni annaha lakum wa tawadduuna anna gayra dati shawkati takunu lakum wa yuridu allahu an yuxiqa alxaqa bi kalimatihi wa yaqtaca daabira alkafirin, wa yaqtaca daabira alkafirin.
Moo di ne Yàlla na mën a fuddi ndiggu yéeféer yi nga xamante ni weddi nanu ko, na mën a itam yëkkati kàddoom gi. Yàlla itam mu ngi wax ci Alquran ne nelaw gi leen roofu ak taw bi mu wàcc xéewal la gu bawoo ci moom. Mu wax ci Alquran ne: id yugashikum annuaasa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum min alsamaai maan liyutahhirakum bihi wa yudhiba ankum rijza alshaytaani wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al aqdaam. Aaye boobu moo won jullit ñi ne Yàlla ci boppam moom la soob mu wàcce taw bi, mu di xéewal ci ñoom, wante nag di musiba bu rëy ci yéeféer yi. Moo tax ñu ne bi nga xamante ni agsi nanu Badar, Xubaab ibnu Mundir saxaabi yi la woon bu rafet xalaat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ba ci benn barab, mu ne nanu campé foofu dal fa. Waaye Xubaab ibnu Mundir daf ko laaj ne ko: yow yonent Yàlla bi, ndax fii nga wax pour ñu dal fi ndigal la bu jóge ci Yàlla, am huwa rëyu wal xarbu wal makida? Mu ne ko ndigal la bu jóge ci Yàlla, wala sa xalaat la, wala stratégie de guerre la? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: bal huwa rëyu wal xarbu wal makida. Ne ko sama xalaatu bopp la, mais wante du ndigal lu jóge ci Yàlla. Mu ne ko: yow yonent Yàlla bi, fii de du wàccuwaay. Mu ne ko am na benn teen boo xam ne xam naa ko fii ci Badar, ndox ma neex na te bari na te du jeex. Nanu dem tabax benn mbalka ci wetu teen bi, duy ko ba mu fees ak ndox. Su ko defee teen yi fi nekk yépp ñu fatt leen, ba bu yéeféer yi ñëwee duñu am ndox mu ñu naan. Ñàkk ndox ci xare defet bu rëy la. Mu ne ko kon nag noonu dem occupé teen boobu, su ko defee léegi saa suñu bëggee ndox rek danañu mën a tànk naan, ñu bëggee jàpp-jàpp, ñu bëggee sangu sangu, nga xam ne dañuy xeex di naan. Mu ne ko wante fii nag buñ fi nekkee, foog naa ne yéeféer yi mën nañ ñoo bu ñu njëkkee ca teen boobu du baax. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rafetlu xalaatam. Bi mu ko rafetloo nag, loolu la Alquran di junju ne wa shawirhum fi lamr. Yonent bi mosul nekk dictateur, daf daan diisoog ay saxaabaam. Moo tax Sayidna Ali karamallahu wajhahu daan wax ne al istishaara aynul hidaaya. Nee na jëmmi njub moo di diisoo. Nee na ku bëgg a jub da ngay diisoo. Yàlla wax na ci Alquran ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko del diisoog ñoom. Boo dee duggati ci mbir te du wax yu, ñu ci diisoog say saxaaba, ndax am na ci ñu rafet xalaat. Loolu itam day wan rek ne bépp njiit boo xam ne bëgg ngaa jubal, boo dul diisoo sa dara du jub. Ndax yonent bi moom la Yàlla doon waxal, wante nag daan na diisoo, te itam Yàlla digal na ko ne ko del diisoo. Kon nit mënul am mat gu ëpp matuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy mat mat yépp Yàlla digaloon na ko pour muy diisoo. Moo tax wali xirsi almuslimina ala salaamati nabiyihim, qaala Saadu bnu Muaaz linnabiyi sallallahu alayhi wa sallam: ya rasulallah, ala nabni laka arishan takunu fii? Ñu ne xër gu jullit ñi xër ci muccuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dara bañ koo laal, ak cofeel gu ñu am ci moom, taxoon na saxaabi bu mag boobu ñuy wax Saad bnu Muaz wax na ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ala nabni laka arishan takunu fii?
Mu ne ko: xanaa yow soppe Yàlla bi, duñu la wutal benn xayma, benn espèce su mbaar, benn espèce su néeg boo xam ne ci ngay dugg, ndax yow bu ñu sañoon dara du la laal daal, bu ñu sañoon ñun ñëpp mën nañoo dee, waaye yow dundal, ndax ci sa dund ci la diine di jëme kaw, ci la diine di dunde, ci la kàddu Yàlla gi di yëkkati ko. Kon nga gis ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp ku gëm Yàlla daf la war a gënal sa bopp, ndax saxaaba ya, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas na ko wax Seydina Omar, ndax dafa wax ak Seydina Omar ne ko: maak sa bopp ak sa waajur, ku la gënal? Mu ne ko: gëm naa Yàlla, gëm naa la, wante nag sama bopp moom ma la gënal, samay waajur moom la gënal. Yonent bi nag ne ko: sa ngëm des na. Omar dem ba jikki delluwaat ne ko: man kat seet naa ba seet, wante yaa ma gënal sama ñaari waajur. Yonent bi ne ko: ah Omar, ba léegi des na de. Seydina Omar demaat ba mu yàgg mu dellu si ne ko nag: seet naa ba seet, ndax Omar ku dëggu la woon, lu nekkul ci moom rek du ko wax, te lu mu wax rek dëgg la ci moom. Mu ne ko: seet naa ba seet, wante yaa ma gënal sama ñaari waajur, yaa ma gënal sama bopp. Foo nar a deewee, yàlla naa fa deewee man te nga dund. Yonent bi ne ko: waaw, yaa ngi soog a gëm nag. Moo tax ngëm googu yonent bi junj foofu moo feeñoon ci saxaaba ya. Moo taxoon saxaabi bi di Saad bnu Muaz ne ko: ala nabni laka arishan takunu fii? Gannaaw ba ñu tabaxee, maanaam bañ ko defaralee espèce su néeg boobu, nee nan Saad bnu Muaz moo doon taxaw ci bunt ba, yor ngànnaayam di ko garde. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw bi ñu defaree arish boobu ba noppi, moom dem na ci barab bi nga xamante ni fa la ñuy xare. Ba mu fa demee itam am na lu mu def, ndax dafa ñëw def miracle bu yéeme, saxaaba yépp di ko xool, muy joxañ barab par barab naan: diw de fii lañu koy reyee, Abu Jahlin fii lañ koy reyee, di tudd yéeféer yi, Umayya fii lañ koy reyee, Utbatu bnu Rabia fii lañu koy reyee, Shayba fii lañu koy reyee. Ku ci nekk rek ci yéeféeru Makka yi tudd na ni barab sangam ci ngay dee, te nu mu ko waxee woon noonu la amee. Yéeféer bu ne, barab ba yonent bi joxoñoon ne fañ lay foofu lañ lay reyee, fa leen la reyee. Loolu ba tey rek yéeféer yaa ngay ñëw, ndax seen yoon wa dafa diis, ndax taw baa ko yàq, te taw bi itam arrangé jullit ñi lool. Looloo tax itam jullit ñi daal di gaaw lool yegg si campé ba defaru, waaw, sakk teen yépp, dese benn teen bu nga xam ne ci la ñuy naan. Yonent bi itam joxoñ leen barab yi nga xamante ni ci la yéeféer yi di daanu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw na defar sàppe yi, defar sàppe si, ñu bënti leen, defar leen defar bu rafet, daal di delluwaat nag ca aricham boobu ñu ko defaral, daal di dugg ca biir. Seydina Abubakrin topp ko. Wax neen ne loolu nag mu ngi tombeek àjjuma 17 ci weeru koor, mu ngi ne 18 ci weeru koor. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam drapeau l'islam ba mu ngi ko joxoon saxaabi bu ñuy wax Mus'ab ibnu Umayr, moom la ko joxoon, joxoñ ko benn barab ne ko nag taxawal foofu, mu dem taxaw fa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw na di xool sàppe si, wante waxtu woowu wax nañ ne ni mu taxawee mu ngi taxaw jublu sowu, won jant bi ginnaaw. Loolu daf lay wan ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku amoon stratégie de guerre la, ndax jàkkaarloog jant bi, jant bi daf lay gêner, ndax waxtu woowu dafa nekkoon waxtu wi nga xam ne ci jamonoy Suba la, ay waxtu midi, 1 heure yooyu nga xamante ni waxtu suba googu nga xamante ni ay 10 heures, 11 heures, nga xam ne jant bi daf leen di féete gannaaw te jant bi day tàng. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ñu ko waxe woon rek, ku Yàlla mayoon la ak ñaw ci wàllu xare, wante itam daan na déglu saxaaba ya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ñu ko waxe woon ci ni mu doon defaree sàppe si ak itam jublu gi nga xamante ni jublu na ko sowu jant bi wan ko gannaaw. Wax nañ ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi nekkee bil udwati shamiya, yéeféer yi nekk bil udwati yamaniya. Kon yonent bi moo wan jant bi gannaaw, ñi yéeféer yi dëgmal jant bi. Wante am na xew-xew bu am ci bi yonent bi di defar sàppe si, ndax bi muy ranger li nit ñi di defar sàppe si, di wane ni soldaar yi war a taxawe, am na benn saxaabi bu ñuy wax Sawaad. Sawaad, bi yonent bi ñëwee ba ci moom di ko jubbanti, dafa bàyyi ba sàppe si jub, mu dëngal sàppe si, xaw a avancé tuuti ci kanam. Yonent bi mu ngi yoroon espèce su bant ntu xala, moom la bant fit bu mu yoroon, wante amul woon ñaw ka, amul dara, bant bu yem la nii rek mu téye ko, moom la doon defaree sàppe si. Bant boobu nag la laal Sawaat moomu, ne ko: "Yow Sawaat, istawi, jubal, ndax yaa tax ran bi dëng." Laal bi ko bant bi laal nag tax Sawaat ne ko: "Aw jaxtani ya rasulallah." Mu ne ko: "Gaañ nga ma, yow yonent Yàlla bi, ndax jam nga ma sa bant bi." Mu ne ko nag: "Walladi ba'athaka bil xaq, maa ngi giñ ci buur bi nga xam ne moo la yónni ci dëgg, damay fayu gaañ bi nga xamante ni gaañ nga ma ko." Ab jullit ka kat, yonent bi laal ko bant, mu ne day fayu. Yonent bi ne ko: "Da ngay fayu?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Fu ma la gaañ?" Mu ne ko: "Ci biir nga ma ko jam." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca maandu ga ak daw tooñ, bañ koo jege ci benn wàll, tax mu yëkkati mbubbam ma ba biiram bu tedd ba feeñ. Sawaat daa di ñëw ba tolloog biir bi, daa di koy fóon, daa di akolaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi itam daa di jaaxle, ndax wax dëgg Yàlla loolu saxaabi bi def jaaxal na ko, ndax ni jullit ñi amee cofeel ci yonent bi, mu ne ko: "Gaañ nga ma, damay fayu." Yonent bi yëkkati mbubb mu fóon ko, akolaat ko. Yonent bi ne ko: "Ma xamalaka ala ma sanaat?" Ne ko: "Yow Sawaat, lii nga def lu la ci xiir?" Mu ne ko: "Xadara min amrillahi ma qad tara, wa xashitu alqatla, fa aradtu an akuna ahdi bika an yamassaka jildi, an yamassa jildi jildak." Mu ne ko: "Li xewkat yaa ci teg sa bët comme ni ma ci tege sama bët, ndax déegu xonq moo jàkkaarloog ñun. Ma ragal nag xare bi, dama cee ragal a dee, te itam am naa cofeel ci yow, bëgg naa la, sopp naa la. Ma bëgg nag sama mujjug dund la may fàttaliku mu ma cay neex mooy sama der ak sa der laalante, ma akolaat la. Souvenir boobu rek moo tax ma def lii ma def.
Ak cofeel gu ma am ci yow, wante du dara. Yonent bi daal di bég, xam ne saxaaba yépp ay soppe leen, te itam bëgg nañ ko mbëggeel gu ëpp gu ñu bëgg ñoom seen bopp, ndax saxaaba yi bu ci nekk liiburoon nga pour bañ a nekk jullit. Kon boo nekkee jullit itam libre nga ci bañ a sopp yonent bi, waaye boo ko soppee itam loolu day wane rek ne ak jagle la bu leen Yàlla defal, ndax cofeel wàllu xol la, gëm wàllu xol la. Kon ku ko Yàlla defal, defal na la cër bu rëy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxtu woowu ñu taxaw, mu defar sàppe si ba saxaaba yépp taxaw. Foofu la benn ngelaw upp, ngelaw lu foor. Am kenn ci saxaaba yi ku ko wax ne ko: inni ara riixan qad haajat min a'la alwaadi. Mu ne ko: yow yonent Yàlla bi, ñun kat dafa mel ni dama ji dégg benn ngelaw, seen naa ngelaw luy ñëw daal, waaye ngelaw li daal ngelaw lu yéeme la, dafa mel ni mu ngi jóge ca xur wële. Dama foog ne daal ngelaw la lu Yàlla yabal pour mu jàppale la ci xare bi. Kon nag yéegal ci kaw, yéegal ci xur wi balaa ngelaw lay agsi. Yonent bi ne ko: déedéet, ndax defar naa sàppe si ba noppi, te itam samp naa sama drapeau ba noppi, kon nag duma soppi taxawaay. Foofu nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàllalee loxoom boroomam, daal di ñaan, fas yéene xettaliku ci Yàlla, ne na ko Yàlla jàppale. Moo tax bi mu ñaanee ba wàccee loxoom, ci la benn ngelaw lu foor upp. Ñu toogaat tuuti, beneen ngelaw lu foor bu gën a foor ba njëkkoonu upp uppaat. Ñu toogaat tuuti, beneen ngelaw uppaat bu gën a foor ñaar yi uppoon. Ndeke ngelaw lu njëkk la, Jibril moo doon ñëw ànd ak malaaka yu bari pour jàppale si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare bi. Ngelawu ñaareel la, ndeke Mikail moo ñëw ànd ak malaaka yu bari, ndeke moom itam Yàllaa ko yebal pour mu jàppale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare bi. Ndeke ngelawu ñetteel la, ñetteel ba itam Israfil la, moom itam Yàllaa ko yebal pour mu ñëw jàppale si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare bi. Te kat gannaaw malaaka yooyu, kenn ku ci nekk boot nga lu bari ci malaaka yoo xam ne sax bi ñu ñëwee ñoom jotuñoo xeex, ñu àgg nag ci ay junniy junniy malaaka. Loolu borom bi subhanahu wa taala moom la nettali ci suuratul Anfaal ci aaya 127 ak 123. Waaw, aaya 100 ba ak 23 ak aaya 127 ci suuratul Anfaal. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nanu ne malaaka yooyu bi ñu ñëwee bég na ca lool, ndax malaaka yi dañu yor jëmmi nit, te itam ña doon xare gis nañu malaaka ya, waaye malaaka boo gis danga koy gis ci melokaanu nit koo xamoon.
Mu di jullit bu nga xam ne sa mbokk la, ndeke malaaka yooyu fexe neen ba jullit bu ci nekk ñu jël sa melokaan. Su ko defee nga foog ne nit a nekk ci sa wet di xeex, ndeke malaaka la. Moom la Yàlla wax ci Alquran ne: id yuuxi rabbuka ila almalaikati anni maakum. Wante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na xutba bu rëy lu jiitu xeex bi di am, ndax dañu wax ne formé neneen taal jihaad moo gën a yomb formé soldat. Taal jihaad moo gën a yomb formé soldat, ndax taal jihaad yomb na, waaye fexe ba formé soldat bu nga xam ne du jalgati, du ëppal, la ko Yàlla sant rek ca xeex ba lay def, looloo jafe. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xutba na, daa di sant Yàlla, tagg ko, daa di wax jullit ñi ne leen: maa ngi leen di ñaax ci li leen Yàlla ñaax, maa ngi leen di tere lépp loo xam ne Yàlla tere na leen ko, maa ngi leen di yëgal ne mbiru Yàlla rëy na ba jéggi dayo. Yàlla di dafay digle dëgg, te itam ku sopp dëgg la, te itam dana faral di fay yiw ñooñ dëgg. Lu tax? Ndax daraja ju ñu am ci Yàlla ak fonk gu leen Yàlla fonk. Nee na itam nit ñi ñu ngi gënante di gën a kawante itam ci dëggu. Yéen kat, maa ngi leen di yëgal ne yéen a ànd ak Yàlla, te Yàlla du fay kenn jëf lu dul ba jëf jooju danga caa jublu jëmmi Yàlla rekk. Kon xare bi bu njistal tax, njàmbaar gi ngeen ci wane bu njistal tax, na Yàlla rekk tax. Muñ nag ñu ngi koy séentoo ci jafe-jafe yi ak tartar yi, wante nag ci jafe-jafe yi ak tartar yi ci la Yàlla di wuññee njàqare, ci la Yàlla itam di musale nit ki ci njàqare, ci ngeen di amee itam ak mucc ëllëg yowmal xiyaam. Ndax mbooloo mi bari na, yéeféer yi bari na, seeni ngànnaay bari na, na ngeen muñ. Yàlla boole na leen ak yonent bu nga xam ne mu ngi leen di digal di leen tere, mu di man mii nekk ci seen biir. Ngalawaay na ngeen am kersa Yàlla sëppu leen gis ci yéen lu jaaduwul. Kon defar leen seen comportement, na mat leen seeni pas-pas, na seen ngëm ci Yàlla gën a dëgër. Ndax kat la maqtullahi akbaru min maqtikum anfusakum. Merum Yàlla kenn du ko yemaleeg merum mbindeef. Kon nag na ngeen góorgóorlu ba Yàlla bañ leen a jéppi. Xool leen li leen Yàlla digal ci alquraanam ju tedd ji, xool leen aayaam yu wér yi nga xamante ni moom la leen dëgërale, di leen defale aayaam yooyu. Su ngeen ci jàppee da ngeen am ngërëmam, da ngeen am itam payam. Kon nag feeñal leen ci taxawaay bu tar bi, taxawaay bu ñàng bi, xare bu rëy bi, feeñal leen ci ak njàmbaar gu nga xam ne da ngeen ci mën a amee yërmande Yàlla ak njëggalam. Yàlla kat dig na ma, te lim ma dig dëgg la. Maa ngi leen di yëgal ne Yàlla waxam dëgg la, te mbugalam itam metti na. Te maa ngi leen di yëgal ne man ak yéen lu mu yàgg-yàgg rek ci buur bu kawe ba la ñuy dellu, ak lu àdduna neex neex ak lu àdduna naqari naqari, ci Yàlla rek la ñuy dellu. Kon nag Sàkko yiiru ci moom, ngi sàkko ñoŋu ci moom, ñu ngi sàkku itam ci moom mu aar ñu, ñu ngi sàkku ndimbal ci moom, wakkirlu nanu ci moom, bàyyee nañ ko suñuy mbir, ndax ci moom rek lañuy mujj. Kon yal na ma Yàlla jéggal, yal na Yàlla jéggal way gëm ñi. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, mu di discours bu rëy lu jiitu xare bi di am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñaanee ba noppi, ci la nag yéeféer yi di soog a agsi. Kon ñoom jiitoo nanu yéeféer yi ab diir ci Badar. Foofu nag wax nanu ne yéeféer bi njëkk a tëll, njëkk a génn ci xare bi jóge Quraysh, jóge Makka di waa Quraysh, mooy Zamaatu bnul Aswad, moo njëkk a génn ànd ak doomam. Bi mu ñëwee itam, la mu doon njëkk a xool moo di fu ñu war a placé wu, fu ñu war a campé. Fekk yonent bi jiitu na leen ca barab ba nga xam ne moo gënoon a placé. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan na, wax ne: "Allahumma innaka anzalta alayya alkitab wa amartani bilqital wa wa'adtani ixda altaifatayn wa anta la tuxlifu almiicaad. Allahumma hadihi qurayshun qad aqbalat bi xuyalaiha wa faxriha tuxaadduka wa tukadibu rasulak, fa nasraka alladi wa'adtani, allahumma ahlikuhum algadaat." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: Yow Yàlla, yow Yàlla, yaa wàccee téere bi ci man mu di Alquran, nga digal ma ma xeex. Yaa ma dig itam benn ci ñaari kuréel yi, te kat yow doo faussé rendez-vous. Yàlla, waa Makka ngi Lam nee na: Yow Yàlla, yow Yàlla, yaa wàccee téere bi ci man mu di Alquran, nga digal ma ma xeex. Yaa ma dig itam benn ci ñaari kuréel yi, te kat yow doo faussé rendez-vous. Yàlla, waa Makka ngi nii, ñëw nanu di tiitaru, noonu la noonu sab yonent, noonu sa diine, fen loo sab yonent. Man nag maa ngi lay ñaan ndimbal la ma digoon, te itam maa ngi lay ñaan tey jii seen njàmbaar yépp alak leen. Loolu moo di ñaan gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñaan ci barab bi. Ba tey rek jàmmarloo, ba tey rek roofaloo amagul. Wante mbokk yi, xam naa da ngeen ñu jéggal nag, ndax wax dëgg Yàlla waxtu wi ñu ñuy signalé ne jeex na. Mbokk yi, ñu nekkoon ak yéen ci xare Badar, mu di gazwatu Badrinil Kubra. Ci waxtaan wi ñu génn, gisoon nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àndoon na ak waa Makka, maanaa àndoon na ak waa Medina. Dox bi metti woon lool ci ñoom, wante ba Yàlla nammee ci ñoom ñu noppalu, daf leen roof ak ngëmmentu, ñu nelaw nelaw yu xóot, noppalu lool ca nelaw ya. Gannaaw si gi Yàlla wàcce na taw, ndax doon leen jàmmat mar ak ndox mu ñu sangoo. Taw boobu di xéwal ci ñoom, tax itam ñu sangu ca ndox ma, naan ca. Ñu ca amee woon janaaba sangu ca. Taxoon na itam Wàccuk taw bi neexal na yoon wi ba seen fas yi mën a dox dox bu baax, ba loolu mooy sabab jullit ñi jiitu yéeféer ya ca barab ba di Badar. Wax nanu ne taw bi ni mu nekkee yërmande ci jullit ñi, noonu la nekkee itam musiba ca yéeféer ya, ndax dafa ngirool seen yoon ya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ñu ko waxee woon, moo jiitu si, wante am na saxaabi yi bu ko wax ne ko nanu fexe ba dem ci, mu joxoñ ko benn barab ci benn teen bu nga xam ne danoonu mën a root ca ndox ma, sakk teen ya ci des yépp, nga xamante ni nag ñoom bu ñu ñëwee danañu mën a xeex ba pare di naan, ndax mar defet la ci xare, ndax kii xare soldaar bi bu maree dootul mën a tee xare. Wante wax nañ ne yéeféer yi ñëw nanu. Bi ñu ñëwee ñoom itam kampe nanu. Ci biir waxtaan wi waxoon nañ leen ki nga xamante ni moo songoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon foon yaram wi, mooy ki waxoon yonent bi ne ko danga ma gaañ. Yonent bi ne ko fayul, te lam ci jublu moo di ne comme rafet na njort ci ne mën na am bakkanam des ci xare bi, mu ne balaa dee daal na yaramam jonjoog yaramu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu itam doon tegtal bu rëy ci yonent bi, bu koy wan ne ko ñi mu àndal sopp nañu ko, bëgg nañu ko. Ñu ne nag jamono boobu nga xamante ni ñaari soldaar yi jàmmaarloo nañu war a xeex, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na xutba bu rëy. Ci biir xutba ba ñaax na ci nag jullit ñi, wan leen ne leen xeexaleen yëkkati, te xeex bi ngeen di def moom la ñuy tuddee jihaad, jaamu yàlla bu rëy la, benn jaamu yàlla féetewu ko kaw. Kon na ngeen ko def ci sellal, def ko ci muñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaana jiital soldaar yi pour ñuy xeex yi, dana def discours aussi wax ne bu ñu dagg garab, bu ñu rey mag, bu ñu rey boroom xam-xam, bu ñu rey jigéen, bu ñu dugg itam ci dëkk rey ña fa nekk te ñooñu dara jotewuñu ak ñoom ci wàllu xeex. Li mu digle daal moo di ne nañu xeex ak soldaar yi nga xamante ni ñoo jóg pour xeex si. Waaw, loolu la ñuy wax ne taal jihaad moo gën a yomb former soldaar bi ba mu am discipline def la ko war ci xeex ba te du ci ëppal, du ca def loo xamante ni bokku ci. Waaw, kon daal jigéen ñi waruñu leen a rey ci xare, boroom xam-xam waruñu ko rey ndax xam-xam ba dañu koy jëriñoo, mag itam amul kàttanu xeex. Waaw, kon soldaar bi xeex rek lañu war a rey. Waaw, xeex itam mere ci xeex ba ñëw songub dëkk, yàqaati dëkk ba, daaneel néeg ya, rey ba yàqar ya fa nekk, loolu lépp yàq la, lislaam daf ko bañ. Moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan dànkaafu ay soldaaram. Ñu ne bi ñu jàkkaarloo nag, nee na amoon na benn kuréel bu jóge ci yéeféer yi daal di ñëw songu si mbalka moom nga xamante ni moom la jullit ñi duy ndox ba mu fees. Ñoom mar nanu mar gu tar, ñëw di naan ca mbalka ma. Bi leen jullit ñi wuutee nar leen a rey, yonent bi daf ne bàyyi leen leen ñu naan. Ndeke naan googu junj la bu yonent bi doon junj ne ku ca naan rek dee. Ña ca naan ñépp dañoo mujj faatu ba mu des Xakim ibnu Xidaam, moom rek moo ca faatuwul. Noonu ñu taxawee jàmmaarloo, am na benn saxaabi, benn yéeféer boo xam ne yéeféer yee ko yebal ne ko demal nga xool jullit ñi naka la ñu taxawee, ñaata fas lanu, ñaata giléem lanu, seen mbooloo naka la toll. Waaw, ndax itam jaadu nañu xeex ak ñoom wala dañoo war a wàññeeku.
Gis nga yëfër yi ni ñu muusee. Ñu yebal waa ju ñu wax Umayr ibnu Wahb. Bi mu ñëwee, nee na leen jullit ñi 313. Ne leen itam ñaari fas la ñu am, 70 gëléem la ñu yor. Mu ne leen wante yaa ma'shara Quraysh, mu ne yéen ngir Quraysh, dellu leen, ngeen dellu Makka bañ a xeex, ndax kat soldaar yi ma gis, jullit ñi ma gis, seen gëléem yi ñañu sëf ay soldaar lanu yu nga xam ne ku jàmmaar la ak ñoom ñu rey la, ndax kenn ku ci nekk yaa ngi fees dell ak tooke. Ñii ma gis de, seen lim néew na, wante seen kattan bari na. Kon nag suñu bëggee mucc, nan leen fi bàyyi, wàcc leen fi ni yàkk bu naqari, dellu Màkka. Sinon bu ñu leen attaqué, daneen ñu jeexal kenn par kenn, ndax kenn ku nekk ci ñoom am na njàmbaaru rey tëral 10 ponkal ci ñun. Mu ne xanaa gisula leen, ñu ngi mel ni ay muuma ndax mer mu tar, ñu ngi mel ni ay muuma ndax gëm gu ñu gëm yonent bi. Alaa tarawnahum xurusan laa yatakallamuun yatalammaduuna talammud al afaa'i. Mu ne xanaa gisu leen leen, ñu ngi mel ni ay muuma, te itam ñu ngi melastiku mel ni jaani ñàngoor. Te giñ naa ci Yàlla ne amul kenn ci ñun kuy rey ci ñoom te duñu rey ci ñun itam. Ay jàmbaar lañu. Nii ma leen gisee daal, sama fit mayuma pour daal ñu xeex ak ñoom. Umayr ibnul Wahb moom loolu la wax. Ñu yebalaat keneen mu di Aba Salama, ne ko demal nga xool ndax kii wax ak ñun daal ab buqat la. Bi mu ñëwee moom itam daf leen wax ne leen: ra'aytu qawman la yuriduuna arrujua ila ahlihim. Mu ne man de ñii ma gis dund ak dee la nu yemale. Xam naa ne sax kenn ku ci ne bind nga bàyyee sa njaboot, defar sa gannaaw, wane ne dootoo dellu si. Seen bët yaa ngi bleu ndax mer mu tar. Kon nag li ma fi gis moo di ne nanu dellu, suñu delluwul daneen ñu gañe. Moo tax Xakim ibnu Xidaam mi di kilifa ci Quraysh, bi mu déggee ñaari espion yooyu ñu yebaloon, mu di Umayr ibnu Wahb ak Aba Salama, ci la Xakim ibnu Xidaam daa di diisoog nag waa Quraysh ne leen nanu dellu. Ci la ñëw nag ci Utbatu bnu Rabia ne ko: yaa Abal Walid, innaka kabiru Qurayshin wal mutaacu fiha, hal laka an tudkara bi xayrin ila axiri dahr? Fa qaala: wa ma daaka ya Xakim bnu Xidaam? Qaala: tarjicu binnaas. Ñu ne Utbatu bnu Rabia, Xakim bnu Xidaam dafa ñëw ci moom ne ko: yow Abal Walid, parce que Abal Walid moo doon dàkkantalam, mu ne ko: yow yaay magu Quraysh te itam kilifa nga, boo waxee danañu la dégg. Xanaa bëgguloo am jaloore ju rëy, taggu wa rëy woo xamante ni kenn dootu ko fàtte ba buftu ba di wal? Mu ne ko: loolu lan la, yaa Xakim ibnu Xidaam? Mu ne ko: xanaa nga delloo soldaar si Màkk, ndax jullit ñi ma gis bu ñu jàmmaarloog ñoom daneen ñu rey. Utbatu bnu Rabia daal di taxaw xutba xutba bu rëy, daal di wax ne: yaa ma'shara Quraysh, wallahi ma tasnacuuna shay'an an tulqu Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne: yéen giir Quraysh, giñ naa ci Yàlla ne defu leen lu ëpp musiba jàmmaarloo Muhammad, xeex ak moom. Mu ne ndax ay mbokki kese ñoo daje, kenn ku ne ci yéen soo jàkkaarloowul ak sa wayjur Yaa ngi jàkkaarloog koo bokkal ndey ak baay, wala yaa ngi jàkkaarloog sa jarbaat, wala yaa ngi jàkkaarloog sa nijaay. Kon ay mbokki kese ñooy xeex. Te itam bu ñu jàkkaarloo ba roofaloo ba xeex, bu ñu noppee da nga gis ku rey doomu baayam, wala ku rey doomu ndeyam, wala ku rey jarbaatam, wala ku rey baayu boppam. Kon nag dellu leen Makka te ngeen bàyyi Muhammad, bàyyee ko ki mbiram, mu continuer diineem. Xëy na du ñàkk ëllëg ci arab yi dana am ku nga xam ne dana leen ko dumaal, wante bu ngeen ko bëggee fajal seen bopp dafay nekk musiba bu rëy, ndax ay mbokki kese ñooy xeex, ay mbokki kese ñooy reyante. Loolu bi mu ko waxee, daf leen wax nag ne gàcce gu ci mënti am nen ma ko teg man Utbatu bnu Rabia. Kon nag nanu dellu, waaye bu ñu xeex. Foofu nag la ñu bari wax ne Utba daal dafa ragal, ndax yéefir bu mag bu bon bi ñuy wax Aba Jahl, bi mu ko déggee wax jooju dafa mer. Bi mu ñu meree daal di ñëw ci mbooloo mi ne leen: ñun de ay arab lañu, bokk ci giir Quraysh, di ay jàmbaar. Suñu ñëwee ba fii delluwaat, loolu dana nekk xas wu rëy ci ñun, dana nekk gàcce gu rëy ci ñun. Daal di xëcc benn waay bu ñuy wax Amir ibn al-Hadrami, mi nga xamante ni moom lañu reyoon frère am ca sëriyatu Abdullah ibnu Jahsh, mu di Umar ibnu al-Hadrami, te ñu reyoon ko ci barab bu ñuy wax Naxla. Moom la génnee ne ko yuuxul, ndax arab dafa gëmoon li ñuy tuddee thëru dima. Thëru dima mooy arab boo masaana tuur deretu mbokkam, loolu daf koy def ay wu rëy, fokk mbokkam moomu ñu tuur deretam ñoom danañu ko fayul. Looloo taxoon nag ci politique gu Abu Jahl mu ne Amir ibn al-Hadrami: génnal nga jooy sa mbokk ma ñu rey te jullit ñee ko rey. Mu daal di génn nag taxaw ci kanamu yéeféer yi, daal di yuuxu ne: waa Amra, waa Amra. Ba mu ko yuuxoo nag, xol yëpp daal di sot, xol yëpp daal di préparé waat na ma xeex ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu guuxaat beneen mer mu nga xam ne Abu Jahlin moo ko def ci ñoom. Foofu nag la jullit ñi nag def li ñuy tuddee munawasha. Munawasha mooy ñaari soldaar, ñaari armée yu jàkkaarloo di wax te xeex amagul. Ñu ne bi ñuy def munawasha, am na benn soldaar bu génnee ci yéeféer yi, daal di ne moom daal dana génn pour dem ca maana mbalka mi nga xamante ni moom la jullit ñi defar pour dem naan ca, gannaaw ba nga xamante ni yëpp am na. Wante lu jiitu kooku di dem, am Omar ibnul Xataab amoon na benn jaam bi ci munawasha bi mu génnee, Amir mi nga xamante ni moo di Amir ibnul Xadrami moo ko rey. Kon Badar mën nañu wax ne yéeféer yaa njëkk a rey. Kañ fa njëkk a rey jaam la ci Omar ibnul Xataab. Amir mi nga xamante ni moom la ñu reyoon frère am ci sariyatu Abdullah ibnu Jahsh moo ko rey ci saasi. Ñu ne foofu nag ci diggante boobu ñuy defee munawasha di wax di joxalante ay kàddu, foofu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ci biir arisham, te moo di mbaar mi ñu ko defaral. Saxaaba yépp ñu ngi sàppe taxaw di déglu ndigalam.
Diggante boobu nag nelaw këf na ko fi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ko nelaw këfee nag, mu gam-gam le nelaw tuuti, daa di yeewu, ndax moom bët yeey nelaw waaye xol ba daawul nelaw. Foofu nag la ko Yàlla wan nag yéeféer yi ci biir nelawam ci gént. Mu wan ko yéeféer yi tuuti lool ci nim leen gisee ci gént gi. Nee na tuutiwaay boobu nag, bi mu yeewoo, lim ko firee moo di ne tuuti gi mu gis soldaar yi yéeféer yi tuuti ko, loolu moo koy wan ne ko amuñu benn njariñ. Loolu moo koy wan ne itam bu ñu xareek ñoom danañu gañe. Loolu nag yonent bi daal di jóg génn ci arish bi, daal di ñëw nag wax ko saxaaba yi ne leen: Yàlla wan na ma leen léegi bi ma nelaw këfee, Yàlla wan na ma leen, wante nag ñoom tuuti nañu lool ni ma leen gisee. Loolu nag li muy wundu moo di ne bari nanu waaye amuñu kàttan. Waaw, beñe la rek bu ñu bu gonfale wu, da ngay foog ne ci biir dëll na, fekk dara nekku ci. Moo tax mu ne Seydina Abubakrin moo nekkoon ak moom ci biir. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di génn wax ak soldaar yi, tàllal loxoom nag, daal di ñaan Yàlla ne ko: Allahumma inni anshaduk ahdaka wa wa'dak, allahumma in tuhlik hadihi al-asabata al-yawm fala tu'bad. Mu ne ko: yow sama Yàlla, yow sama boroom, wëllëree gi ma seq ak yow ak dig ba nga ma digoon, maa ngi lay ñaan, ñii kat tuuti nanu, 313 tuuti nañu, tuuti nañu lool, wante ñooy sa njaboot. Bu ñu alkoo nag, boo leen seetaanee ba ñu faatu, dootoo amati ku la jaamu ci kaw suuf. Foofu nag am na ku ñuy wax Aswad ibn Abdil Asad, moom ab yéeféer la, mooy ki ma doon junj léegi. Moom moo génn ci rangu yéeféer yi rek daal di wax ne: uaahidu llaha la ashrabanna min xawdihim aw la ahdimannahu aw la amutunna duuna. Mu ne fokk ma dem naan ci seen mbalkama, wala ma mabb ko, wala ma dee wuute ko. Bi mu jógee armée wu nag wuti mbalkama ne daf cay naani, Hamzatu bnu Abdul Muttalib mi nga xam ne bàyyi la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jàmbaar yi jàmbaar yi, ba mu ko gisee muy ñëw daf ne kii daf ñu yàpp. Bi mu ñëwee jublu si ca mbalkama, Hamza daf ko kar, wàññi ko mu bañ. Hamza dóor ko benn tànk bi damm, muy watatu ba agsi ci mbalka mi naan ci, fa la ko Hamza fekk daal di koy rey. Kon gannaaw ba ñu reyee jaamu Omar ibnul Xataab ci jullit ñi, yéeféer bañ ca teg moo di Aswatu ibnu Abdil Asad. Foofu nag lañu def li ñuy tuddee al mubaaraza. Mubaaraza nag moo di leewaatoo. Foofu nag la Utbatu bnu Rabia mi nga xam ne moo jiite woon xare bi, di magu Quraysh, moo génn daal di wax, yëkkati kàddoom ci kaw ne: yow yonent bi. Waaw, ñoom sax daawuñu ko woowee yonent bi, yow Muhammad lañ ko doon wax. Ne ko: yaa Muhammad, génneel ñett, na ñett génn ci yéen, ñett génn ci ñun, ñu léewatoo. Mu am ñu génn, ku ñuy wax Awf moo génn ak ku ñuy wax Muaz ak Abdullah ibnu Rawaha, wante ñoom waa Medina leen, ci waa Lansaar la nu bokk. Bi ñu génnee, Utbatu bnu Rabia daf leen laaj ne leen: man antum, yéenay ñan? Ñu ne ko: ñun waa Medina lanu. Utbatu bnu Rabia ne leen: soxlawuma leen, ñi ñu soxla moo di ay ñu bokk ci giir Quraysh, suñuy mbokk lañu soxla, wante yéen soxlawuñu leen. Daa di wax yonent bi, yuuxuwaat baatam ca kaw ne ko: génneel ñi nga fonk, ñun ñu génnee ñu ñu fonk, ñu jàmmaarloo. Foofu nag ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yebale nag Hamza ne ko jàmmaar lool ak Shayba ibnu Rabia. Ci la yebal nag Ali ibnu Abi Talib ne ko jàkkaar lool ak Walid. Ci la yebalee nag Ubayda ibnul Xaaris ne ko na jàkkaarloo ko Utbatu ibnu Rabia. Leewaatoo boobu nekk leewaatoo bu metti, ndax Hamzatu ibnu Abdul Muttalib ci saa si la tëral Shaybatu ibnu Rabia, yàgguñu dara. Seydina Ali mi nga xamante ni ñu ngi koy dàkkantalee Xaydara, te Xaydara moo di gayndeek njëloor, gaynde goo xam ne kenn du ko suuru, moom itam ci ay minutes yu néew tëral na Walid ci suuf. Mu des Utbatu bnu Rabia ak Ubaydatu bnul Xaaris, ñaari mag lañu woon. Ñoom ñaar nag bi ñu jàmmaarloo, ku ne jam na sa morom. Wante Sayiduna Hamza ak Ali ibnu Abi Talib ñoo gaawantu daal di ñëw yëkkati Ubaydatu bnul Xaaris, daal di jekkali nag Utbatu bnu Rabia. Moo tax ci mubaaraza boobu nga xamante ni moo di leewato boobu ñu fi wax léegi, jullit ñi gañe nanu, ndax yéeféer ya ñett ñañu yebaloon ñoom ñépp faatu nanu. Utbatu bnu Rabia mi am na doomam ju nga xamante ni jullit la woon, moom ca rangu jullit ña, gis nañu tëral baayam rey ko. Wante itam ngëm gi nekk ci moom moo tax bu ñu jaawale nag yéeféer ak jullit. Jullit soo dee jullit, su lislaam dee xare ba ñu rey ci sa baay te mu di yéeféer, kooku dara nekku ci. Waaye nag ñaari jullit nag, bu sa baay dee jullit nag, sañuloo ko bañ, sañuloo ko noonu. Waaw, sañuloo ko bañ, sañuloo ko noonu. Moo tax ñu ne Iblis fekke woon na xare boobu. Moom Iblis bokkoon na ci ñi doon dugal waa Makka pour ñu xeex. Saa bu ñu demee ba nar a découragé ci xeex bi, Iblis daan na soppali ku jëmm, yor jëmm Suraqatu bnu Malik. Waaw, Suraqatu bnu Malik bnu Joshum moom la daan jël jëmmam di ruux yéeféer yi nag pour ñu xare. Moo tax moom Iblis daan na leen wax, daan na wax ne laa xaaliba lahum min annaas, daan na leen wax ne leen yéen kat kenn mënu leen ci nit ñi, yéen a fi ëpp doole, yéen a fi mën, kon nag bu leen buqat. Ñu ne bi nga xamante ni Yàlla yebal na malaaka yooyu pour ñu ñëw, ndax wax nañu ne malaaka yi bu ñu ñëwul woon xare bi dana metti lool ci jullit ñi, ndax 313 soldaar ak 1000 soldaar. Ah, dañ ne ñaar, dañ ne nu mu tuddati, ñaar du ñett du bëre. Waaw, ñaar a mën kenn te ñett du bëre. Te jullit ñi li leen yëfee yi ëppee bari na. Waaye ñaan gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan tax na Yàlla wàcceel ko soldaar yu bari. Soldaar yooyu nag ay malaaka lanu. Loolu lanu wax ne bi yonent bi toogee ba nga xamante ni songo rekk ci des, nee na am na ngelaw lu for lu upp. Ndekete boobu yonent Yàlla Jibril moo doon ñëw ànd ak ay junni ci malaaka. Ñu jékki-jékki beneen ngelaw upp, ndeke boobu Mikail moo doon ñëw, moom itam ànd ak malaaka yu bari. Mu jékki-jékki beneen ngelaw upp, ndeke boobu Israfil moo doon ñëw, moom itam ànd ak malaaka yu bari. Loolu la Yàlla di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: iz taqulu lil muminina alan yafiyakum an yumiddakum rabbukum bi 3000 min almalaika. Iz taqulu lil muminina alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi 3000 min almalaikati munzalin. Bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tuukum min fawrihim hada yumdidkum rabbukum bi 5000 min almalaikati musawimin. Yonent bi Yàlla nga koy fàttali ne ko metti woon na ba nga jaaxle lool.
Fu ne nga fay xool di tàllal sa loxo di ma ñaan. Man nag maa la jox lu tollook 3000 malaaka yoo xam ne maa leen wàcce. Man Yàlla maa leen wàcce ngir ne su ngeen muñee, ngir ne itam su ngeen ragalee Yàlla ba bañ a daw, man Yàlla danaa leen dolliwaat yeneen 5000 malaaka yoo xamante ni su ngeen leen gisee nañuy xeexe, da ngeen xam ne ñee ay malaaka lañu, wante duñu ay nit. Moo tax am na benn waay boo xamante ni moo nettali, wante ñu ngi jëlee nettali bi ci Abdullah ibnu Abbas. Nee na waa jooju mu ngi bokk ci Bani Gafaar. Mu ne ñëwoon na keroog bisu Badar, ànd ak benn doomu bay taxam, ñu yëg ci ko benn montagne. Nee na jamono boobu moom yéeféer la woon, doomu bàyyam boobu itam yéeféer la woon. Nee na ñu ngi taxaw ci kaw montagne bi di seetaan xare bi. Nee na ñuy xool nag kan moo war a gañe. Nee na foofu ñu toog rek ci kaw montagne bi, nee na gis nañu benn niir, niir woo xamante ni nee na ñu ngi ciy dégg ay wayang wayangi fas, di ca dégg itam nee na ay keleng-kelengi weñ, di ca dégg itam ay baat. Nee na ñu ngi koy dégg ci biir niir wi. Nee na naka laa gestu rek sama doom bay tax boobu, nee na fekk ko mu deese du guy. Nee na may xool niir wi, di xool niir wi, nee na ba gis niir wi teere ji ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam. Nee na may xoolaat niir wi, niir wi di dellu si, di dellu si. Nee na bi niir wi delluwaatee dem, dégguma ca dara. Nee na loolu nag moo ma wan ne ma kon niir woowu moo doon avion bi nga xamante ni moo sëfoon malaaka yi doon leen indi. Waaw, wante nag doomu bàyyi taxam boobu dee itam, loolu itam junj la buy wane ne malaaka yee ñoo ko rey. Mu mel ni kon malaaka yooyu bi ñu ñëwee, xeex nanu xeex bu metti, xeex nanu xeex bu metti, lépp Yàlla nettali ko. Yàlla nee na: yow yonent bi, wa ma jaalahu llahu illa bushra lakum wa li tatma'inna qulubukum bihi wa ma nasru illa min indillahi al-azizi al-hakim li yaqta'a tarafan min alladina kafaru aw yakbitahum fa yanqalibu xaa'ibin. Moo tax Yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: loolu nag bu ma la ko defalee, dama bëgg rek bégal la, looloo tax dama bëgg itam seen xol sedd, seen xel itam mën a dal, ba ngeen mën a am sago bu ngeen xeexe.